Walmawidati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wooteel jëme ci sa yoonu boroom, defe ko xikma. Xikma nag mooy lenn lu ne nga teg ko palaasam. Mën naa yaatu lool, lenn lu ne nga teg ko palaasam, boole ko ak waaraate. Te boo dee dialogue wala ngay waqante, nga jëfandikoo anam goo xam ne gu rafet la. Wa jaadilhum billati hiya ahsan. Moo tax ci biir mujaadala, te day faral di am lool ci suñ jamono, mooy loo xam ne day dem ba jéggi sax waqante, waaye day mujj dugg ci werante, léeg-léeg mu dem ba dugg sax ci xuloo nag faf. Su boobaa na nga bàyyi xel ne ab jullit nga bu alxuraan yar ak sunna, soo làmmiñ lu ñaaw du ci mos a jóge mukk, say jëfit lu ñaaw du ci jóge. Ku waxanteeg yow wax wax ju ñaaw, mooy dem ba jëmmi jamono mu del siwaat xoolaat boppam rëccu, ndax ba mu waxee wax ju ñaaw ja wala mu jëf ko, réaction ba mu doon séentu far gis safaan ba. Loolu ab yar bu metti la ci moom, boo xam ne bu tëddee du mën a nelaw. Bu yàggee borom bi tabaraka wa taala mën na koo gindee ca loola. Moo tax xikma lu mat a bàyyi xel la ci biir daawa. Jumtuwaayu daawa nag ñetti xaaj la. Ci loolu ma doon junj léegi ci taxawaayu boroom xam-xam yi. Am na benn xaaj boo xam ne sharia moom moo tegtale ne dagan na, te it dagan mooy cosaan ci jumtuwaay yi. Lay cosaan ci jumtuwaay yi mooy dagan. Kii woote jaarale ko ci bind, wala muy woote jaarale ko ci xutba, wala mu jaarale ko ci conférence, wala mu jaarale ko ci réseaux sociaux, moo xam nu mu ko jëfandikoo, loola la cay cosaan mooy lu dagan la. Waaye am na benn xaaj boo xam ne sharia ci boppam moo tegtal ne lii moom daganut. Am na ñoo xam ne seenu woote ak xër guñ xër ci woote tax nañu dem ba àgg ci di jëfandikoo yoo xam ne yu sharia tere la. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ña ne ca seen baar di naan sàngara wala yaasu billah, waris naa dugg ci seen biir fekk leen fa di leen daawa. Loolu sharia santaane wu ko. Jullit bu baax du dugg ci yooye béréb di am lu mu fay def. Te ña ngay waxal sax fa xellu wuñ. Nit nag boo àndutukum xelam xaw ma mos di waxe ak moom. Am na ay mbooloo yu fi feeñoon yoo xam ne dañ ne nit ñi boo bëggee waxtaan ak ñoom, boo leen woo rek duñ ñëw, waaye da ngay jëfandikoo loo xam ne ñépp dañuy ñëw, su ko defee nga teg fa suuf loola di woote. Moo tax dañuy jël seeni ndënd wala tama dem ci mbedd di tëgg. Su ko defee ña ko dégg ne ah loolu day wadd jóge ci seeni kër. Fi mu nekk mbedd mi foo taxawoon rek bu tama ji yëngu wala sabar yi bu ne tuuti nga gis nit ñi dañuy mel ne dañ leen a woo. Ñii ngay wàcce ci étage di daw, ñii di jóge fa ñi daw, ba ne tuuti ñu daw wër leen. Su ko defee ñu teg seeni jumtuwaay daal di tàmbali di woote. Loolu Yàlla santaane wu ko. Du jumtuwaay boo xam ne bu baax la. Sharia ci boppam dafa tere jëfandikoo loola. Ñetteel ba nag mooy xaaj boo xam ne sharia santaane wu ko, terewu ko, da ko bàyyi noonu. Loolu la ñuy tudde almasaalih almursala. Mooy mboolem jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo tey mu wóor ne am na njariñ ci daawa bi, manees na ci jaare jot li daawa bi, tàmbali ko ci microphone bii nga yor di wax, ba àgg ci groupe WhatsApp bii nga yor, ba àgg ca ya ca des yépp. Boo ko jëlee jumtuwaay la yoo xam ne mën nga caa jaare jot li woote bi. Waaye buñ ne la woon tey ana dalilu sharia buy wane ne sañ nañoo jëfandikoo WhatsApp, mënoo koo andi. Ndax sharia da koo tere, mënoo koo andil ab dalil. Kooku mooy almasalihul mursala. Almasalihul mursala dafa am juróomi ponk yoo xam ne su dajee rek baax na, su ci benn fal yàqoo nag dutu baax. Ba ci jëkk, loolu moo ko wutale ak biddaa. Ba ci jëkk mooy ci jumtuwaay yi la war a nekk, waaye bokkul ci jaamu Yàlla yi. Loolu nag lu mat a xàmmee la. Wasiila bi ngay jëfandikoo ngir jaamu Yàlla bokkul ak jaamu Yàlla gi ci boppam. Ci misaal, kii nodd.
La muy wax loola mooy jaamu Yàlla gi. Waaye ndax ab microphone lay jëfandikoo wala day yéeg ca kaw sooroor ba ndax nit ña dégg kàddoom, loola mooy moyen bi. Kon masaalixul mursala ci moyen yi ci lay nekk. Ñaareel ba, amul benn texte bu ñëw di ko digle, parce que su ko digle woon kon sharia lay bokk. Amul texte bu ñëw di ko tere, parce que su ko tere woon benn mu nekk lu xaram wala luñ sib wala mu nekk biddaa. Ñeenteel ba mooy na wóor ne indi na njariñ, maanaam am na njariñ luy jariñ ci diine ji. Waxuñu luy jariñ doomu aadama, waaye luy jariñ ci diine ji. Kenn ku ne xam na ne jumtuwaay bii ñu yor di wax, yéen ñëpp ngeen bokk di ko déggee, su coupé woon rek li may wax ñu sori ña dootuñu ko dégg. Kon am na njariñ ci diine ji. Beneen ba ca des mooy njariñ loolu yi mu indi bum nu xañ njariñ lu ko gënoon ci sharia, njariñ lu ko gënoon ci sharia. Moo tax bépp jumtuwaay boo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, ña lay laaj ndax dëppoon ak sunna wala dëppoowut ak sunna, xoolal juróomi ponk yooyu, bu ca dajee rek xamal ne loola lislaam sharia nangu na ko, bu ca dajewut xamal ne loola sharia nangu ko. Moo tax ñiy laaj kurus ndax mënees na ko jëfandikoo wala mënees ko jëfandikoo, jël ko nga gaaral ko ci juróom yooyu, da nga gis ne yépp validé na ba mu des bu mujj bi, mooy njariñ lim indi. Am na njariñ parce que day compter pour nga bañ a juum, waaye njariñ lim indi bu mu nu xañ leneen njariñ lu ko ëpp doole. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa noo jàngaloon wàññi ci ay waaraam ba noppi wax ne baaraam yi ëllëg dañ lay seedeel. Kon bi nga wàññee dëgg la, kurus gi jariñ na la dara, waaye xañ na la sa baaraam yi la naroon a seedeel ëllëg, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ko ba noppi doon ko jëfe moom. Waaye boo xoolee yeneen yi ci des yépp nag dëppoo na ak liñ santaane. Kon ñetti xaaj yooyu moom la am. Bépp daal jumtuwaay boo xam ne bu yees la bu am bu ñuy jëfandikoo, xamal ne shariatul islam lam jàngale foofu mooy jëfandikoo ko doonut loo xam ne luy wàññi dara la. Jamono nag toll na ci jamono joo xam ne laaj na góorgóorlu bu baax ci fànn googu ak jëfee ci loo xam ne dana mën a tasaare daawa bi, ndax lu mu gën a mën a tasaaroo rek day gën a baax. Bari aana tey ay nit ñoo xam ne ñu ngi gindiku di jóge ci kéefar di dugg ci lislaam, am ñuy jóge ci biddaa di dugg ci sunna, am ñuy jóge ci jikko yu baaxul di ñëw ci jikko yu baax, am ñuy jóge ci mooy Yàlla ñëw ci topp Yàlla. Fekk lépp ay kàddu yuñ déglu yoo xam ne amaana borom sax mosuñu koo gis, ci lañ ko jëlee. Kàddu yooyu dëgg la, kay wax day am na ca tuyaaba, ña ko jiitu it am nañ ca tuyaaba, waaye ki fexe ba jot li ko itam ba mu àgg, kooka am na ca tuyaaba. Te loola day mel ne xaw naa méngoo ak liggéey bii nga xam ne moom ngeen di liggéey. Suñ doon gàttal daal dañ naan jumtuwaayu daawa su fekkee bëgg nañoo xam ndax dëppoo na ak li sharia bëgg wala dëppoowut ak moom, dañuy xool ay tomb. Ba ci jëkk mooy wërta juyoo ak li sharia jàngale, wërta juyoo ak benn texte. Moo tax li ñuy tudde ay santé ci lislaam ak ay way yoo xam ne ay groupe day ñëw, ay góor ak jigéen jaxasoo di way, ñu ne lii ay wayi lislaam la, loolu caaxaan la yoo xam ne sharia du ko nangu. Am na ñoo xam ne dañ naan loolu suñ ko déggee ci la seeni xol di nooyee, ci la ñuy bëggee lislaam, ci la ñuy duggee ci biir. Déedéet, ay way rek lañ bëgg, waaye lislaam taxul. Ñaareel ba, jumtuwaay bi ci boppam bu doonee bu baax ba àggal, la muy jurit na doon lu baax, waaye bu baaxee ba noppi jur lu baaxut, su boobaa jumtuwaay boobu sharia dootu ko nangu. Jumtuwaay bi mën naa baax waaye am lu ca laxasu loo xam ne moom it lu baaxut lay doon, comme jumtuwaay boo xam ne dafa lënkaloo loo xam ne day màndargaal diine ju dul diine lislaam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu julli dañoo njëkk a jëfandikoo ak tuxra boo xam ne ca lañ doon woote, muy albuuq, ñi ciy woote julli. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàyyi leen ko ndax dafa dëppoo li yahood yi di wootee. Ñu bàyyi ko, jël benn cloche muy naaquus, biñ ko jëfandikoo ñaari fan mu ne bàyyi leen ko ndax dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la nasaraan yi di jëfandikoo.
Loolu mu ngi ci saxiixu Muslim. Ñu bàyyi ko nekkoon saa bu waxtu julli jotee rek nañ taal sawara wi, suñ séenee mu tàkk ñu xam ne waxtu wa jot na. Biñ ko jëfandikoo mu ne leen bàyyi leen ko, ndax loolu ñi ñuy wax almajuus moom la ñuy jëfandikoo. Kon moyen bi ci jëmmi boppam faaw ñu segg ko ba mu wóor ne lii juyowut ak shariatul islam, mandargaalut diiney keneen. Moo taxit mbokk yi nag suñuy jàllale yenn kàddu yi, mu doon ay conférence wala ay waxtaan wala ay xutba, léeg-léeg nga dégg yu ca jaxasoo ca gannaaw loo xam ne boo yeexee day xaw a muuraale baat bi, mel ne ay way. Bu dul way it misik lay nuru, maanaam luy màndargaal misik boo xam ne xam naa lañ ci jublu mooy mu doon luy daw yaram wala muy luy def nangam, waaye loola lu mat a wattandiku la, ndax kat mën naa xëcc nit ko ba yóbbu ko ci tàbbal ko ci loo xam ne lu shariatul islam nanguwut la. Tomb bi ñu junjoon sànq bi ñuy wax ci masail al mursala, dañuy charte itam ne jumtuwaay bi ngay jëfandikoo bum indi luy yàq loo xam ne day tolloo ak lam doon jariñ, wala sax yàq ga far ëpp jariñ la. Ndax dañuy wax ne ad-dararu yuzaalu bi mislihi, te it darul mafasidi awla min jalbil masalih. Bëgg a indi lu baax ba faf yàq la nga doon bëgg a def, lu mel noonu daa mat a wattandiku ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Loolu moo tax ci mujjug waxtaan wi danaa dénk sama bopp, di dénk mbokk yi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci bunt bi ngeen di góorgóorlu, ñu bàyyi xel yi may bëgg a tudd. Ba ci jëkk mooy ñu sellal yéene yi ci jëf yi, na Yàlla rekk tax, na jot li risaalatul islaam kese tax. Fas yéene daal engagement bi ñu jël mooy fu lislaam àggul woon dana fa àgg, fu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àggul woon danaa fexe ba mu àgg fa. Loolu yi yitte la yoo xam ne ku jël engagement boobu yi yaa ngi ci liggéey bu rëy ci biir toolub lislaam, te sunu borom tabaraka wa taala mën na laa defal tawfiq. Ñaareel ba mooy an yanshuru alxaqa kaamilan kama huwa bila ziyaadatin wala nuqsaan. Lépp loo xam ne jot nga ko mu doon dëgg, boo koy jottali, jottali ko mu mat sëkk. Dëgg la, waxtaan yu gudd yi léeg-léeg bu ko nit ko bàyyee mu gudd, ñu bari mën nañ ko bañ a déglu, waaye nag daggiin yi nag léeg-léeg mu indi njaaxum. Waxtaan wuñ dagg fekk boroom ci leneen la doon wax, nga dagg ko mu dikk tolloog benn xew-xew, nit ñi dégg ko ni ci xew-xew bii lay wax, te fekk ku déglu woon la muy wax da nga xam ne kuy wax di généraliser la. Loolu léeg-léeg mu indi luy nuru fitna, te fekk du boroom wax ji moo indi fitna, waaye ka doon joxe dëgg gi te joxewut lépp moo ko indi. Moo tax booy tasaare dëgg, tasaare lépp, booy tasaare waxi jàmbur it na nga tasaare lépp, bul dagg ca mujj ga, bul dagg ca njëlbéen ga, bul dagg ca digg ba. Lu dul nag su fekkee daa doon loo xam ne suñ ko daggee dana yomba déglu lool te it du yàq dara, loola moom lu mel noonu wàññiwul dara. Soo mënee junjaale nag ci ne des na leneen wala lu nuroog loola, day daal di doon lu baax. Ñetteelu dénkaane bi mooy neen, muy caaxaan ak tappale yeeg réeral gi nit ñi, lëndëmal geeg yooyu yëpp moom des ko war a xeex. Waaye nañ koy xeex nag ak dalil, dalilu sharia boo xam ne bu leer nàññi la, te jaare ko ci ay yoon yoo xam ne yoon yu shariatul islam nangu la. Ñeenteel ba mooy wattandikoo xëccoo ci biir toolub lislaam bi. Lislaam dafa nekk tool bu yaatu boo xam ne kenn ku bëgg a bay ku nekk mën ngaa bay ba doyal, mën ngaa bay ba sonn dem toog te du tee waar wi des fi. Kon yow mi dal fii di bay, keneen dal fële di bay, yéen a bokk tool bu ngeen di liggéey. Kon fexeel ba góorgóorlu ba sa digganteeg moom rafet. Lu ci ñaaw rek seytaane mu ngi leen di jekku ci seen biirub liggéey. Rafetal gi loola da cay bokk. Juróomeel ba Woote yi nañ xam ne li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy woote day tàmbalee ci wéral pas-pas. Pas-pas yi doomu aadama yi nañ ko wéral. Ay jikko mënee su caa tàmbalee defar ko, jikko mënee su koo defar te pas-pas yàqu. Yàlla xam ne 1000 at bu ko nit ñi toogoon ne dañuy defar jikko yi di ca liggéey guddi ak bëccëg ba noppi bàyyi nit ñi guddi ak bëccëg ñu nekk ci shirk, jikko yooyu duñ mas a baax. Lu tax mooy la ko lal baaxul. Kon pas-pas yi ñoom lañ war a wéral ba nit ñi xam diine lislaam ne lii la Yàlla moom, lii la yonent bi moom, doomu aadama yi ci des lii lañ moom, lii mooy jikko yu rafet. Su ko defee ki pas-pasu lislaam nekk ci xolam ak sunna day daal di yomb lool ay cëram jàpp ci jikko yu rafet. Waaye kenn mënta defar ay jikko te defaroo pas-pas. Kon liggéey bi lu ci ëpp na ngeen ko jox pas-pas. Loolu mooy juróomeelu ndénkaane bi. Juróom-benneel bi mooy woote bi na tegu ci sunna ak li sharia jàngale ci ay dalilam, maanaam na dëppoo ak xam-xam, na nekk woote xam-xam. Ndax dafa am woote taxaw rek lislaam baax na, sunna baax na, kilifa lislaam yi baax nañ, ok, loolu lépp dëgg la. Waaye nit ki nag moom dafa soxla lii nga wax ne baax na mooy lan, jàngal ko diine ba mu xam lu mu doon, nu lan lay fas, nan lay toppe sunna, naka lay jullee, naka lay woore, naka lay génnee asakaam, naka lay jëflante jullit yi. Li baaxul ñu détaillé ko ba mu xam ne dafa baaxul. Waaye rek dajale mbooloo ba noppi ne leen na ngeen jàpp ci baax te wattandi ko lu bon, lu bon loolu yi doo wax lu mu doon. Loola dafa war a leer ndax nit ñi xam ko ba mën koo wattandiku, lu baaxit ñi mën koo xam ndax ñi mën koo jëfe. Juróom-ñaareel bi mooy kenn ku nekk fa nga nekk nga jéem a góor-góorlu bay seqi ab jéego ci bennale sàppey ahlu sunna wal jamaa. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla baaxe ñu jàpp ci alquran ak sunna, sab woote bis bu set na am luy seqi jéego jëm ci bennale leen, te bañ a am luy seqi ab jéego jëmale leen ci lu leen di tàqale. Ndax seen doole kat ci bennoo la nekk, waaye seenu néew doole ci seenu tàqalikoo ci la nekk. Yii mooy yoo xam ne su fekkee ne daawa bi xam nañ ko bu wér a wér te jàpp ci, te xam ne daawa ci boppam, jëmmi daawa taxasus ci ak mën koo def, laaj na yu baree baree bari, laaj na ak tàggatu goo xam ne nit ki du ko bàyyi fu mu toll fu nekk, day continuer di am ay séminaire ñu koy tàggat ci daawa, muy xam nu mu koy defee. Saa bu ko bàyyee rek mën naa tàbbi ci am lëj te du ko yëg. Kon faw ñuy jàppalante ci lu mel noonu. Suñ demee ba mu yàgg ñu taxawal benn séminaire boo xam ne wootekat yi ci boppam lañ koy defal. Su ko defee ñu xam nan la ñuy wootee, xam lan lañ war a def, lan lañ war a bàyyi. Su ko defee ñiy jottali moom la wootekat yi di wax rek la ñuy jottali ñoom. Yéen moom ay jottalikat ngeen woote bi nga xam ne moom la nit ñi di woote. Su ko defee ñay woote nag seen responsabilité day dellu ci lii ñuy woote ñoom lu mu doon, ak lii ñu wax bañ koy jottali lu mu doon, ndax luy defar la, ndax luy boole waa sunna la, ndax lu leen di tàqale la, ndax luy boole mbooloo mi la, ndax lu leen di tàqale la, lu leen di néewal doole la, wala lu leen di jox doole. Foofa responsabilité kay woote moo fa ëpp, donte kay jottali it nag am na ca part de responsabilité. Asalullah alkarim rabb al arsh al azim an yansura sunnata wa ahlaha, wa an yaktuba lana wa lakum altawfiq wassadad fi aqwalina wa a'malina, wa an takuna xaalisatan liwajhihi alkarim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.